Sénégal kenn du ko yàq te ma nekk fi. Man duma yàq ni déedéet. Damay suturaal doomu aadama, mais yenn yi duma ko seetaan parce que danoo am ay rakk yu ndaw, am ay xale bu nu màggee di roy. Xool leen, xool leen. Kii yàgg naa def dugi. Gal lii la ñuy def, lii la ñuy wax ceg da. Xool leen xale bi, gars yi. Gis ngeen ween yi, da koy wane nu mu ko neexee di bës ween yi. Gars yi, xool leen weenu xale bi. Kii caga international ku teppi dëjëw ndeyam a ngi nii. Xool leen weenu supita yi, xool leen ko. Mais gars yi, est-ce que yéen a ngi gis ween yi wala ma sum tuunu ndeyam? Xool leen lii. Non, sa waay, kii caga la. 17K, photo leen ko. 17K, photo leen ko. Wala ma def nii, photo leen ko, photo leen. Xool leen, ma wanaa leen ko. Gars yi, lu ngeen wax kii? Lu ngeen ci wax? Xaaral ma sumaat ko. Lu ngeen wax? Lan ngeen wax ci ween yi? Ma ne ko lu ngeen gisee ween yi? Sa waay, kii caga la. Kii gars yi bëgg a wedd ne du ay caga. Xaritam woo na ma Nikita, mais dootu ko defati de. Woo na ma appel de, mais dootuma woowati ci àdduna bi de. Kii caga international la. Xoolal lii rek. Xoolal, xoolal, xoolal xale bi lëf li. Xoolal, xoolal. Wuy, gis ngeen. Laay, man maa ngi doog a xam li tax Instagram dindi vidéo bi. Ok, seetlu ma ko woon bu baax sax, parce que man damay yàkkamtee kaa ba du ma ko xool. Gis ngeen bu baax weenu xale bi, ku góor ki da koo génnee làmb ween bi. Xool leen bu baax, xool leen bu baax. Koccu, xaaral rek ma ñëw yónnee la yeneen vidéo yi, mënuma koo wane fii. Gars yi, lug leen vidéo bi bu baax. Xool leen bu baax. Xool leen. Xoolal. Yaa ilaha illallah. Sa tët tët. Allahu akbar. Maa ngi doog a xam li tax Instagram génnee vidéo bi. Non, gars yi, xool leen bu baax. Xool leen bu baax. Ah, gisu leen? Non, xool leen bu baax rek, xool leen bu baax. Wuyu ma, xool leen bu baax. Léegi xool leen côté bee. May ma. Gis ngeen, ween bi dafa wàcc, mu ajaat ko. Kii caga la. Non, mais kii caga la. Sa tët tët tët. Mais kii moo katt ndeyam. Mais kii doomu xaj la. Non, man booy yi, xaaral ma xool.
Nee na dindi na ko ndax jëmmu Aadama. Xoolal, mi ngi nii. Effacé naa ko ndax jëmmu Aadama. Ama woon leen ko. Kocc li mu wax. Dégg nga, da koo waxoon mu dem maye ji deret. Nee na dindi na ko ci jëmmi Aadamo. Gis ngeen, effacé naa ko ci jëmmi Aadamo. Mi ngi nii. Kon xam nga ne kenn mënut a ñaan tuunu ndeyam ku dul man. Mi ngi nii. Fatou Ndiaye, santal Yàlla. Kocc nag man ko bég naa ci yow lool. Léegi nag maa ngi ñëw nga kattal ma ndeyi Supita bal lesbienne bi, ñu jàll ci yeneen cas, incha Allahu rabbi. Waaw. Léegi nag maa ngi am contentement, Kocc, si yow. Maa ngi am mbégte bu baax. Fatou Ndiaye, xanaa léegi boo tëddee war ngaa mën a nelaw. Ma ne ko Fatou Ndiaye, xaaral moo ko. Fatou, xanaa léegi war ngaa mën a nelaw? Non, dindi na ko nga ne doo nelaw. Ah waa, mais bu mu la dalati de. Lu mel nii boo ko defetee, Fatou, kenn du la baal. Dégg nga, ku la yónnee xaalis bañal, bul def yu mel nii. Ok, baax na, amal jàmm. Merci beaucoup. Kooku mooy Fatou Ndiaye Kër Massar. Kocc baal na ko. Kocc, am naa contentement. Léegi nag maa ngi ñëw nga kattal ma ndey ñooñu, comprendre nga? Ok, Fatou Kiné, Kiné loo bëgg moom? Doomu ndeyu Linda nee na dafa bëgg ma dindi ban vidéo. Kocc dalaa dugal. Yow Kocc dugalu la, dalaa baal. Kenn mënu fee stressé rek, lu ne ñu lijjanti ko. Kinus, yow boo amee soxla nga woote. Awma temps, sama temps bariwul. Léegi nag waaw, Kocc, maa ngi ñëw ci yow. Ok, léegi gars yi, ok, Kocc daa dugal. Non, Kocc dugalagul de. Kocc bala moo dugal Supita ma ne ko ok. Su ma ne ko nii rek mu départ. Dugalagul de. Bala moo dugal nii laa koy def. Sawaay kiyal, comprendre nga? Dugalagul, dugalagul. Su dugalee naan ma dugg na. Joxe gu ma ok daal, joxe gu ma ok. Moom sama waay la. Xam nga booy yi danoo réew, booy yi danoo réew, mais bàyyi leen rek, beneen dootuñu ko defati. Ok, les gars yi, fan lañ jëm? Waaw kay, kii laa nekkoon léegi, kii laa tegoon léegi. Kii xaritam la, ñoom ñaar ñooy ànd guddeeg bëccëg. Waaw, ñii ñooy ànd guddeeg bëccëg, xaritam la. Lenn rek laa bëgg, Supita, sa yaay ak sa papa moom dinaa leen jéem a jot suba incha Allah, balaa dara, bala ñoo def dara. Yaa ngi dégg? Bii mooy sa dernière chance, mooy dinaa jot sa yaay ak sa papa, déglu seen version, déglu lan lan may wax, ndax seen joom day jub réglé ba faw, wala fii lay jaaree dëng ba faw bala maa daqaar sa ndey. Yaa ngi dégg? Lii mooy sa dernière chance, mooy suba dinaa woo sa yaay ak sa papa, déglu seen conversation, ndax seen doom léegi dina réglé, nekk ci yoon, bañ a def affaire u caga, ah, wala muy wër di juutu ak di génnee ay wet, waaw wala déet, wala ñu téegal ndeyam rek suba. Après nag su ma coupé ci live bi, Kocc, yaa ngi may dégg? Su ma coupé ci live bi, man dinaa contacter yaayam ak papaam. Yaa ngi dégg? Jëm leen a woo, wax leen ne leen boos meroon naa, tàng naa trop, dama doon ñëw rek Dakar sa ndey comme ni ma kattee sa ndey fii. Léegi nag suba dinaa woo sa yaay, woo sa papa. Dinaa woo sa yaay, woo sa papa, laaj leen ba xam nan sa comportement nan lay demee, ah, da ngay saase wala déet. Ah, man daal dina leer incha Allahu rabbi. Suba dinaa def loolu. Waaw, parce que Grand Mbao ñu baax rek fa dëkk. Waaw, Grand Mbao ñu yaru rek fa dëkk.
Grand Mbao ñu téye seeni lëfa fa dëkk. Grand Mbao caga dëkku fa. Yow rek yaa fay caga. Maa ko yore te dinaa ko res ba mbon jeex, kattanta jeex ak lu ñàkk fayda. Mati, dégg naa version Mati moom, gaw ma dina defati lu mel noonu. Yaa ngi dégg? Yow nag dama laa gisoon sànq nga désactivé, daw daw WhatsApp bi, mais loolu mënu la cee génnee. Man nee naa leen daw WhatsApp wala installé du tee ma tepp sa tuunu ndey. Wax naa la lu leer. Dernier sens. Xale nga, 17 ans nga am. Xoolal sama téléphone bi, ñi ñëpp dañuy woote ndax yow. Ñi may message mënumaa teg seeni vocal. 17 ans la am, sama xarit la, sama cousine la. Ma ne leen kattu leen, kenn kattu leen. Seen yaay kattantewul, seen papa kattantewul, seen rakk kattantewul, seen maam kattantewul. Kenn kattu leen, kattu lu wuñu leen kenn, waxu leen ngeen dem katti kenn. Kon seen yéen ci katt bi. Ki katta ngi nii, kin katta ngi nii, ah, ki wane lëfam a ngi nii, ki waral coow laa ngi nii, borom data baa ngi nii, borom juutu yaa ngi nii, ki génnee ween baa ngi nii, kii làmbaloo nit ñi seen data baa ngi nii. Pas yéen moomu leen situation bi. Moo tax man ma araw seen dayu ndey, denc ko, congelé ko, teg xaar tam xarit ñëw ma dajji ko, ñu def ci cerey day. Moo tax ñooñu duma teg seeni vocal. La ma leen wax leer na. Borom coow laa ngi nii. Lenn nag naa la ko wax, avertir naa la de ci kanamu 16 000 personnes. Sopita kanamu 16 000 personnes laa la avertiré. Foog naa message bi dina ci jot, te xam naa ay xaritam danañ ko ko wax. Kocc, en attendant may ma tuuti temps, dégg nga, may ma temps feeg suba ma réglé parents yi, jéem leen la jot téléphone, incha Allahu rabbi. Waaw, ndax xale la, 17 ans la am. Xam naa ne dina changé ndax am na avenir, bëgg na lu baax. 17 ans moom mënoo yàqoo noonu ci àdduna bi. Non, non, ku lay takk kon après da ngay lamb, xanaa ñu lay katt di bàyyi, te loolu du sa arrangement, du sa arrangement. Ndànk rek, ndànk rek. Gars yi, 3 heures du matin jot na Europe.
Wala bu tem kooku mag la bu man léegi moom na la indil ay preuve. Man sànq ba léegi maa ngi wax di la indil ay preuve, te moom indilagu la benn preuve. Laa ma ñoom rek la yor di wax. Magam bu jigéen bi mooy wax nii, magam bu jigéen Didi mooy cousine bi jël téléphone bi di la vocal, mooy kooku magam bu jigéen bi mooy wax nii. Adamo, ngir Yàlla bu ma Yàlla fenn nga may naan booy kaa nga ko ki nit ki ñëw di duul ay duula, loolu kaa boobu noonu dafa am sens. Kaa boobu ban sens la nit ki ñëw fen ay fenam? Moom bu fekkee lii da nga kaa dugal ngir Yàlla ak yonent bi, supprimer ko balaa seen waa kër di ko gis. Supprimer ko balaa seen waa kër di ko gis. Lii moom na nga ko dindi léegi léegi, dindi ko léegi balaa seen waa kër di ko gis. Instant ku nekk mu ngi may message, supprimer ko léegi balaa seen waa kër di.
Bàyyi ko noonu, annonce bi kay di dañ.
Dindil annonce bi, dindil annonce bi, dama la ko ñaan, dindil annonce bi. Yow, est-ce que ça va? Dindil annonce bi.
Annonce bi da ma ñëw wax ma waxu Kiné, léppay leer. Kiné dina dugg leeral. Yow boo dugg leeral, loolu sa affaire la de, sa dara yàqu rek. Ndax xam naa ne man moom la ma fay wax xam naa ko, man defuma te su ma waxee Sénégal yi xam ne maay wax.
Moo tax ma ne la nga dindi annonce bi, dama la ko ñaan, dindil annonce bi, dindil annonce bi. Man mun naa dugg, moom mu dugg, man mun naa dugg, moom mu dugg, mais annonce bi ngir Yàlla dindi ko. Wala booy def annonce sax nga bañ a bind tur, nga génnee photo yi. Léegi defal beneen annonce boo xam ne da ngay génnee photo yi, nga bañ a bind tur, moo gën. S'il te plaît, dindil lii. Seen waa kër instant yi ñëpp a jaaxle te yow seen waa kër ñëpp a jaaxle. Sama bàññe dafa ne tension mu ngi leen tëdd si salle bi. Yow tamit quand même am na yoo xam ne kenn du ko def. Bon, dama la woo si njëkk ak teraanga, sutura moo taxoon ma wax moom, dama ñëw pour wax la sama problème, sutura laa la woowee woon, mais pas pour ay nga nekk di wili di dañu wili pande nii, ñëpp di gis suñu photo bi si dëkk. Xam nga caga dafa caga amul dara lu muy jomb, caga jommul dara. Xam nga caga amul dara lu muy jomb. Xëy na ñoom loolu lañ xam, ñoom seen image yi di daw fu nekk, ku nekk di leen gis, ki nekk di wax, mais man xamuma loolu. Ñun suñu famille xamuñu loolu. Ki ne moom moo la gën a xam si ban famille laa bokk. Ñun amuñu caaxaan te ñoom nag ay caga leen, ñoom loolu lañ xam, ku nekk di leen kii si mbedd yi nii, ñoom loolu. Mu naan ay sama réputation moom, man de xool ay papier de laay réglé, ay papier laay réglé ambassade, ay papier laay réglé ambassade moo ma indi Dakar fii nii, te su ma paree damay delluwaat sama. Mu naan ay arnaque, ban arnaque? Bu ma man nekkul ay kii te moom muy joxe ay vidéo. Léegi moom xam nga moom moo nekk ay joxe ay vidéo, man joxe ma vidéo di man musuma envoyé sama vidéo, man kenn musul gis sama awra, kenn xamee ma yooyu.
Adamo, annonce bi dindi ko. Bu la neexee nga bàyyi fa photo Kiné. Léegi man sama Kiné, sama tur, man sama photo man dindi ko. Sama photo man dindi ko. Bu la neexee nga bàyyi fa photo Kiné. Ñoom xëy na ñoom dañoo perte, ñoom loolu lañ tàmm, ñoom dañoo perte, loolu lañ tàmm, nit yi di leen dëkkal fu nekk, ku nekk di leen gis, ñoom loolu lañ tàmm. Man nag xamuma loolu. Sama photo bu la nee sama photo man dindi ko.
Xamoo loolu Tey duul di yàq nit Indi ay vidéo.
Moom dafa am fit. Léegi photo moom bàyyi ko fa. Léegi man sama bos, sama photo man laa bëgg man sama Nga dindi ko ba mu set.
Yàlla tere. Yéen xamu leen Adamo.
Moom photo am nag bu la neexee mën nga ko faa bàyyi, man sama tur mën nga ko fa bàyyi aussi, amul problème, mais sama photo dama bëgg nga dindi ko. Man maa la ñaan loolu. Man live bi mën naa dugg, loolu amul benn problème.
Ñëw duul ba di yàq ci dinaa dindi sama photo.
Man musuma envoyé vidéo, musuma envoyé, te man li ma la jot a wax nii, li ma jot a wax yëpp, ay preuve yu palpable laa la andil. Andi lu ma la benn yoon ay preuve yu si amul ay sikki sàkk, ay preuve yu palpable laa la indil. Lépp lu ma wax rek dama si teg. Ñii est-ce que wér na? Ñii waxi dof lañ nekk di wax de. Man lu may teree dugg, dama ne sama photo bi ñu si def laa wax nga dindi ko. Tur bi bu la neexee mën nga ko faa bàyyi, mais photo bi dindi ko. Dindi ko te leer na, parce que man lépp lu ma la wax dama lay jox ay preuve yu palpable. Lépp lu ma la wax dama lay jox ay preuve yu palpable, te ñoom amuñu benn preuve bu ñu teg sa loxo à part si ñoom seen wax rek lañ yor. Amuñu envoyé li ma bind sama tur Instagram. Foog nga génne annonce bi, nga génne sama photo, génne sama photo. Instant suñu waa kër ñëpp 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 jaaxle. Génneel photo bi ngir si li may wax. Moo tax Adamo ma ne la nga génnee annonce bi, dama la ko ñaan, génne. Xëy na xam nga ñoom dañoo perte, ñoom tàmm nañ di leen, mais man lii xamuma ko. Dama la ko ñaan, dama nekk si buntu instant bii nii, génneel annonce bi ngir Yàlla ak yonent bi. Ki Babacar si kër àddina, damaa xam kan mooy Babacar, kan mooy Babacar. Adamo, dindil annonce bi ba pare, li ñuy wax ñu soog koo wax. Dindil annonce bi Adamo, dindil annonce bi, dama la ko ñaan. Bi may dugg si yow dama la ne woon dama bëggoon nga jàppale ma, waxuma la nga dugal affaire bi. Ñii di woo Kiné ne ko pour mu wax la nga dindi annonce bi. Adamo, dindi annonce, wala booy def annonce sax nga bañ see def sama photo, nga génnee sama photo, génneel sama photo. Maa ko woo, ma ne ko pour mu wax la nga dindi annonce bi, mun nañoo dugg laaj leeral, mais génneel annonce bi, sama photo ngir Yàlla na si dañ, génneel annonce bi. Man li may wax ragaluma ko, ndax bu fekkoon li may wax doo fan dafa yow gis nga Kiné si vidéo bi noonu, gis nga ay photo.
Temps amul de.
Ok, léegi lan Lan la si fen ma ko di ko saraxu saraxu, man du ma xoolal.
Génneel annonce bi.
Boo bëggee mën naa la am Preuve bu tubaab bi wax lamiñam rek la doon dama defal ma li ma la ñaan, man maa la ko gis nga yaakaar ne man Somone laa dëkk, ñoom ñoo dëkk sax.
Xaaral, xaaral.
Xoolal, boo defee live kon histoire bi day yem fii, te soxlawuma loolu. Ngir Yàlla bu ma yàqal, dafa am lu ma soxla, bul ma yàqal. Bu defagul live, defal, jël sa temps. Am nañ fi une semaine, boo bëggee fii ak une semaine yëpp di fii ak semaine bi yëpp di jeex, mën nañ jàpp jour bi ñuy def live. Tey dama jël sëriñ silibam di ko yóbbu si sëriñ, xaw man dama am temps jël silibu kii di ko yóbbu si barki la ilaha illallah, ma sulli sama baay fu mu fekkee ne man maa nekk di wax ak yow sànq ba léegi kon yëpp na fen. Ay moom ni xam nga lay transfert waat beneen vocal bu seen mag di wax. Yaa ni xam nga nan lañ nekkee sali cagatu, ñoom ñaar xam nga nan lañ nekkee sali cagatu. Adamo, li ma la ñaan ngir Yàlla danga ko def, nee ko wala danga koy tiital, nga ne ko damaa bëgg nga dem wax ak Linda, tiitalal ma ko ngir Yàlla. Dafay fen.
Ma ne ko du ma ko def.
Kii mën naa fen. Nga jàppale ma, dama bëgg nga jàppale ma parce que instant bi dama nekk si guerre, te yow rek yaa ma si mën a jàppale.
Lii la wax ba man du ma jàppale nit ko ci lu dëgg.
Vu que yow xale jigéen
Man léppay leer, déglu li ma wax.
Nga jàppale ma, dama bëgg nga jàppale ma parce que instant bi dama nekk si guerre, te yow rek yaa ma si mën a jàppale, vu que yow xale jigéen ñi la ragal. Dama bëgg nga jàppale samay vocal nag, bul ko transféré benn yoon Kiné. Yam si yow, man ak yow. Yaa may dégg?
Yàqu nga de.
Nag nga jàppale ma, te yow rek instant bi yow rek yaa ma mën a jàppale.
Lee kii mooy doomu rab Linda bi.
Nga jàppale ma, dama bëgg nga jàppale ma parce que instant bi dama nekk si guerre, te yow rek yaa ma si mën a jàppale, vu que yow xale jigéen ñi la ragal.
Du noonu.
Dama bëgg nga jàppale samay vocal nag, bul ko transféré benn yoon Kiné.
Day leer Man.
Na yem si yow, man ak yow.
Du noonu.
Yaa may dégg? Dama bëgg nag nga jàppale ma, te yow rek instant bi yow rek yaa ma mën a jàppale.
Sa tat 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 tat. Non, war gi alxuraanu gari. Barki Rasulullah. Non, non, man du ma jàppale kenn sa waay, man du ma injustice, déedéet, dëgg rek. Loolu tax Sénégal yi ngeen bëgg ma di ma seetaan. Li tax pourquoi may dem ci Kiné naan ko ay nangam ak nangam, xalaatuma ko, du ma ko def de, déedéet. Preuve nga may tegal ma topp kaa bi. Yaa ngi di gisoo Kiné xamul ne woon sax tubaab bi amoon na beneen jabar, loolu xamul leen sax nu ma ko lijjantee.
Kaa bi man dama la koy toppal ba mu sës. Lijjanti tubaab bi fan la bokk, yan ancien jabar la yor ak fan la jaar. Su ma paree ci moom, dem ci Kiné, lijjanti Kiné ban famille la bokk ak fan la jaar ak lan la def. Su ma paree ci Kiné, dem ci Didi, xool la mu def ak ban famille la bokk. Doo ko ñëwaat ci Linda, doo ko dajale yépp nag, ñëw doo ko kaa. Da ngay yaakaar ne affaire bi noonu la. Affaire bi da ngay ñëw rek ne salaamaaleykum gars yi doon déedéet, day leer. Déglu ko.
Nga jàppale ma, dama bëgg nga jàppale ma parce que instant bi dama nekk si guerre te yow rek yaa ma si mën a.